Jërëjëf mbokk yi, comme niñ ko defee léegi ci Ibou Laye, mënuñu fee dugg nag ba génn daje fekk Sa Touba mi nga xam ne fii lañ ko fekk ci këram. Ibou Laye ñëw, combat yu ci bare bare Ibou Laye wax na ko, fii la taxawee. Tey ñu jékki-jékki dimanche tey ji, Ibou Laye jàppoon combat am, ñu jékki-jékki CNG de lutte bi arrêté ko, parce que ba tey Ibou Laye xamul lan moo waral arrêté boobu. Xanaa bi ngay seet affaire yi, yëgoo woon ni làmb ji du am tey. Saa maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di ñaan naat jàmm ci réew mi, di ñaanal suñu xalifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew bi, xalif généraux yi, di jiital ci suñu buntu ci Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, muy sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu wér. Di ko ñaanal itam sëñ Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñu yëkkati liggéey Tuubaa bi yëpp teg ko seen loxo, lañ ci bëgg yàlla na leen ko ci yàlla defal ba ñu am ci ngërëmal sëriñ bi ci barke Cheikhul Khadim. Di ziar kër kilifa diine yëpp nag, ki nga xam ne moo fi nekkal maam Alaaji Malick, yàlla na ko fi yàlla saxal, yàggal ko fi, fi nekkal Baye Laay, mboolem kilifa diine bu ne ci réew mi rek yàlla bàyyi la fi ci barke yonentu yàlla Muhammad. Ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi.
Li ma wax léegi dégg nga.
Ñëwal.
Ibou Laye, combat yëpp fii la taxawee. Combat bi bi muy amoo ñàkk am, xanaa waxu ko.
Waaw, xam nga li may faral di wax chaque jour, yàlla suñu borom bi chaque jour mu wane lu weex ba ñëpp gis ko, mu def ko lu ñuul. Mais daf ci am loo xam ne mbiru CNG la, seeni dogali bopp la. Parce que tey dafa am loo xamante ni gis nga nit bu la respecté da nga koy respecté. Ibou Laye ñëpp bàkkee nañ ko, dafa sedd. Moo tax mu demee nii. Am na ñoo xam ne bu doon ñoom la kenn du leen ko def. Li ci biir nag xam nañ lépp ñun. Waaw. Parce que am na ñoo xam ne seeni làmb annulé wu na, làmb Ibou Laye naroon am. Ñun duñu ay mala, ay doomu aadama lañ yoo xam ne yàlla am na lu mu def ci ñun. Xam nañ li ci biir lépp. Li tax nanguut a recevoir Ibou Laye it xam na ko. Mais am na loo xamante ni ñun personnellement ñun ñuy jël suñu engagement yi bopp.
Kon sëb la lu ko bënn nga ci biir.
La ko bënn mi ngi ci biir. Mais ñun ñooy jël suñu engagement yi bopp. Ñoom waa CNG nañu xam ne li ñu def nii tey mun nañ ne man lañ déclarer guerre.
Yow mi.
Waaw, Bira man la déclarer guerre. Parce que li mu lamb yëpp, comme ni ko Ibou Laye waxee, lamb yëpp fii la taxawee ci sama kër. Combat yëpp Mor Kankang numéro am sax man maa ko lijjanti jox leen ko, mbay guy gi laa woo mu jox ma ko. Ma jox leen ko ñu waxtaan, man ñu toog fii ñu waxtaanee ne combat boobu combat dàq ko, ñu fexe ba mu taxaw. Mais Ibou Laye dafa dem jàkkaarloog Bira, bi muy dem fii la jógee sama kër, ñu toog waxtaan. Mu laaj ko, mu ne ko combat yi mun na am, sa combat yow bokku ci day am. Ibou Laye insisté, mu ne ko day am. Tey mu dem, bu demee ba mu leer ko ne combat yi du am, comme niñ ko waxee gars yi nañ leen wax woon lu leer. Mais dafa am loo xam ne dafa ñaaw, booy yi def seen i open press, def lépp, jël seen alal yëpp, tabaski bi jub si nii, ñu def seen lépp doon xaar reliquat yi jénn, ñu mën a préparer seen tabaski, jëndal seen parents yi ay xarit tabaski. Nga taxaw yow ne leen làmb ji mënatut am, te tegoo ko fenn, woo na leen benn preuve moo mën a tax nga xam ne làmb ji du am. Pour lan? Mais activité sport yi mi ngi dem, championnat yaa ngi am, tey jii rek match am na. Ah, stade Ndiarème instant yi may waxee yow ni match nga fay daw, soirée yaa ngi tëgg, lépp a ngi tëgg. Léegi lan mooy, quel est le problème? Mais mënuñ woon a bàyyi booy yi sauver bis bi mu jàll, booy yi dem nekkaat ci leneen. Kii jël ay partenaires yoo xam ne ñu ngi jógee fu ne, jël seen alal def ko ci, c'est la première fois muy door a tëgg làmb. Lan la leen war a lan moom lu mu leen lay, lan lay teg ci taabal ji, ban kayit la leen mën a wan firndeel na leen carrément mooy lii.
État moo génne.
Sëñ bi xaaral ma expliquer la, gis nga ñun xañ na Bira mun na xam lu xañ lu mu umpale ci ñun, mais ñun umpale wuñ dara ci moom. Ba muy nekk Kaolack ba léegi nag, parce que ñun ay doomi Saalum Saalum lañ, bu ñu fàtte loolu. Te samay ndijaay yu ko jege nii lañ doon def ak moom, du ma tudd tur nag, mais xam naa ko bu baax. Est-ce que yaa may dégg baax naa? Am na loo xamante nii ñun duñ ko seetaan. Am na foo xamante nag bëgguñu fa yegg. Lamb dénkuñ ko ko ngir mu koy pasar pasare, dañ ko dénk lamb ngir mu koy teg ci yoon. Dénkuñ ko lamb it ngir muy am fu muy fara, fu muy jeng, fu mu dul jeng.
Sa Touba lii tamit la la ci Bira def.
Xam nga lan la ci def? Parce que mooy responsable, moo jël lépp. Moom mooy responsabilité CNG, mooy président de CNG.
Mais situation bu am ci réew, réew mi stable, amuñu droit ne nañ arrêté affaire.
Situation yi.
Waaw.
Waaw, léegi nañ arrêté le sport yëpp kon.
Le 4 arrêté.
Mais waxuma loolu war lu tee ñu.
Arrêté nañ le 10.
Mais waroon nañ Mais waroon nañu arrêté sport yëpp parce que boobu dafa fekk ci biir Boobu dafa fekk biir réew mi nekk ci danger dëgg.
arrêté le 11.
Loolu c'est normal ñu, parce que loolu wax naa ci, nee naa réew mi yoon la woon ñu arrêté mboolem luy sport laa wax. Man boo xamoon sax dama ne woon luy sport dañ ko waroon arrêté, parce que kenn ku ne natt ko ci sa bopp, xa jàpp ne sa frère dafa jénn àdduna, wala sa papa moo jénn àdduna, wala sa rakk boo bokkal ndey ak baay moo jénn àdduna. Ci ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko, comme ci mënoon di doon ngay promoteur doo tëgg sa combat. Est-ce que comprendre nañ leen ci loolu? Mais léegi ñoom bàyyi nañ sport yëpp mi ngi daw fi mu toll, fu match yaa ngi daw, lépp ngi daw, pourquoi pas ñu mën a arrêté lamb tamit? Ah, ba pare promoteur bi, mais itam buñ demee bay arrêté lambam, nañ ko wax li fi nekk, nañ ne ko sëñ bi lii ak lii moo tax ñu téye sa lamb, moom mu xam. Mais moom dañ ne ko rek yow foofu nañ sa lamb léegi, mbëri di ko woo di dal ci kawam, di jënd ay sortie di dal ci kawam. Mais itam ñun itam mënuñu seetaan, parce que lu bëri bu ci duggee ñun ñoo ko ci dugal. Kon mënu nekk ci yenn ba pare ñu toog di ko seetaan, wala mbëri di ko menacé te xamuñu lan moo xew. Jàpp nañ ne Ibou Laye moom xam nga benn kii la bu nekk ci biir rek, xam lépp ba pare teg ci tànkam. Te ñoom xamuñ ne Ibou Laye moo ci gën a dee, parce que moo jël alalam jox leen ko di la ñuy préparé yëpp, moo ko jël jox leen ko. Est-ce que xam nañ fan la jëlee xaalis bi? Ah, mais itam mais nañ ñu respecté tuuti.
Mais est-ce que mbër yi respecté nañ seen bopp ba CNG bi di leen respecté? Promoteurs yi tamit aussi noonu, ci loolu laa ko mën a waxee, parce que fan yee gis ngeen ay mbër génn def conférence de presse, mbëri VIP yi def ay conférence de presse, wax li ñuy war a wax ak yëpp, wax état bi ñuy jàppale yu mel noonu. Mu mel ni waa opposition bi bokkuñu ak ñoom gis-gis, pare nañ pour jéem a jàmmaarloog mbër yi.
Léegi loolu lu mu joteeg loolu, Bira Sène sax am na ku mu àndal. Ah, waa CNG bi ñoom am nañ ku ñu àndal, mbër yi ñoom itam dañuy am ñu ñu àndal. Loolu kenn mënu ci dara. Kenn ku ne dama ne da ngay bokk ak nit ndey ak baay, kii bëgg Modou Lo, kii bëgg Balla Gaye, seen xol yi da nga cee nekk. Wax naa ko démb rek, Modou Lo bi muy bëreeg Bombardier, rakku Bombardier bu mu bokkal ndey ak baay ku mu faral? Ah, rakku Baye Mandione bi mu bokkal ndey ak baay ba muy bëreeg Modou Lo ku mu faral? Waa lan moo tax ñu bëgg ne ñëpp far force ñëpp kii la ñuy àndal? Te déet du noonu. Kenn ku ne am nga droit far fu la neex. Est-ce que yaa ma dégg? Fii kenn ku ne ba ci supporter sax seen intérêt personnel la ñu xool, ndax sa intérêt personnel bokk na ci ngay bëgg nit ki kiy féexal sa xol nga daw di ko topp, kooku sa intérêt personnel la. Ki lay tegu naqar doo ko topp.
Kon faral neexal dimanche yi, loolu bokk na ci la neexal sa xol.
Mais lu mu doon ki lay yóbbu defal ndànk supporter yi, kaay ma wax la benn affaire nag, duñ fi ànd ak mbër bu ñàkk jom de. Mbër yi nga fi gis dañuy am jom, am fulla, dëggal seen bopp, doon ay gaynde, nangoo financer seen combat, loo leen jox ñu def ko ci ngir bëgg ndam, tax booy topp seen ginnaaw. Mais booy mbër bu ci yaafuus, buñ la joxee combat doo ci def dara, doo yóbbu dara, doo jëndi billet, doo dimbale booy, doo def dara, booy kenn du dem. Booy da ngay am fit, am jom, mën a bëre, am ngor, nangoo def ci say combat, ñu nangoo def ci yow, mënoo ko duñ def ci yow. Wax jee fi nekk rek. Ousmane Sonko mii xale yi topp tey dafa am loo xam ne daf koy dund ak booy yi, am loo xam ne booy moom la ñu xool ci moom ak yaakaar gu ñu xool ci moom, yaakaar ci moom ndam tax ñu di ko topp, jël seen lépp teg ko ci. Macky Sall itam ñi ko topp dafa am lu tax ñu jàpp ko, parce que xañ na peut-être am na lu mu dund ak ñoom. Ku mel ne tey Boy Niang, gis nga nit da ngay jël say responsabilité. Boy Niang dafa taxaw carrément jël ay responsabilité ne man Balla Gaye, moom ak Balla Gaye yëpp dañoo taxaw jën def ay sorties. Boy Niang taxaw ne moom Macky Sall la àndal. Mais itam loolu dëgg yàlla su ko waxul tam te nit ñi xam ko itam ban intérêt la am? Mais na ko wax ñi des teel a déchargé wu, nit ñi xam ne kat Boy Niang mii diw la àndal. Ah, beneen mbër bu ànd ak Sonko da ngay jënd ñu ne diw la àndal. Mais yooyu yëpp amul solo. Ay lii ak xam nga lan moo am solo fi ñu toll nii? CNG bi nañ teg seen i mbir ci yoon. Lamb nañ ko defaraat, bu ñu yàq lamb. Depuis biñ ñëwee ba léegi dañuy yàq lamb, defaruñ lamb. Billaahi wallaahi taalaahi, yéen xam ngeen li ma leen wax. Dinaa ko waxaat, dinaa ko répété waat encore une fois. Gouvernement képp ku koy changé da ngay changé lépp. Bañ fi jëlee Alioune Sarr, mboolem lu nekkaatoon foofu dañ ko waroon raxasaat ba mu set, ñu indi beneen gouvernement bu bees. Moo indi lii yëpp, ay njàmbeeg yii yëpp. Ñun xam nañ li affaire yi doxee, ñun yàgg nañ ci milieu làmb. Bañ duggee Ndakaaru ba léegi ci làmb la ñuy dox, di ànd ak Modou Lo di dem ci làmb, mbër bu nañu yóbbu la ci làmb. Buñ yaakaar ne Sa Touba daa doon ñaankat rek tey xamul ci làmb lu bëri. Maa leen gën a maîtriser làmb 10,000 yoon, te mbër yi bëri kenn dàquma cee bëri. Kon xam naa làmb bu baax a baax, dama ko dund. Wàllum sport, wàllum xëccoo laa la wax, yàlla daf ñu ci may. Man li may wax chaque jour rek, man kese nekkuma ñaankat ci làmb ji.
Mais heure bu ma duggee stade dañ xam ne Sa Touba ngi ne di ñëw.
Nga juute benn kuréel, affaire yi impacté ci benn promoteur. Promoteur bi ñëw war la seet si, yow mi nga xamante ni yaay kilifa bi jiite loolu, nga bañ ko dalal.
Mooy manqué jox nit ñi cër. Même boo ko dalalul sax, boo jénnee sa bureau nga woo ko téléphone na ko nangam kat laa jàppoon, moo tax woowu ma la, moo tax recevoir ma la, wala nangam ak nangam.
Naa xamul Ibou Laye.
Xamul Xamul Ibou Laye.
Laaj kii mooy kan.
Loolu tay tay loolu la. Yow mun nga yow toog ak nit ki lu dul benn du ñaar, régulariser ay combat am, def li nga war a def lépp, nga ne xamoo Ibou Laye.
Non, est-ce que moom moo koy régulariser? Parce que loolu dafa am.
Ku leen ñoom ñu ngi seetaan ci internet bi di nga fi toll nii, ku leen attaqué wala ku wax ci ñoom, vidéo bi am na ñu koy dagg, envoyé leen ko ñu seetaan ko, nañ dagg bi boole ko ci.
Dootoo dugg ci làmb.
Ah waa, ñoom xanaa ñooy tëgg làmb ji. Man kaay ma wax la benn affaire nag. Xam nga CNG lan la ma mën a tere? Sa Touba bu mu duggate ci biir enceinte. Ndax dégg ma, mais làmb sama billet laay dagg de. Man damay dagg billet, amateur la, lamb ju am ma ñaanal mbër ak ñàkk a ñaanal mbër damay ñëw. Beneen bi ci topp, dama bokk ci milieu lamb. Beneen bi ci topp, bu ma indee mbër, su ma indee mbër ak luñ ma mën di sanctionné, mënuñoo wax ba du ma dugg ci biir géew bi. Parce que man maa indi mbër bi, préparé ko ni sëriñ sëpp di def laay def. Defuma leen, waxuma leen, defuma erreur bu war a mën a tax man sama jëm bopp waruma mën a indi mbër ànd ak moom dem ci biir géew. C'est impossible. Mënul nekk. Li ma war a def dama koy def. Lambu dañu ko war a defar mais waruñ koo yàq. Lamb dañ ko war a defar mais waruñ koo yàq. Tey jii nii lii am ci lamb, xoolal xoolal ñun Sénégal, sport bi ñu gën a am nga xam ne moom lañ ëpp lu ñuy suivre mooy lamb. Ñaata ñaata doomu aadama ñooy jariñu ci lamb bu mbër amee combat? Ñiy defar tiset yi dañ ciy dund, jaaykati crème yi, jaaykatu gerte yi, jaaykatu sandwich yi. Stade da ngay dugg sa yaram day daw, jaaykatu jus yi lépp taxaw, jaaykatu fruits yi taxaw. Fruits yi rek liñ ciy jënd ci ay fruits, mbëri li ñuy saraxe. Yow mbër yi ngay gis nii, da nga ci gis mbër boo xam ne dana bëre ba pare ñu indi. Man gis naa fi mbër yi ba bëre ba pare ñu jox leen ay convocation. Barke Seydina Mohamed. Billahi wallahi taala.
Ma laaj la. Da ngaa mer?
Trop.
Waaw, tey dama gis beneen Sa Touba.
Dama mer parce que respect bi laa bëgg ñu joxante ko. Ibou Laye mii suñu frère la, suñu lépp la. Lu dal ci kawam suñu kaw la dal. Dañ ko war a jox cër bi moom parce que day door a dugg ci làmb. Lii day tax ñu bëri dañuy mujj xonet sax, dañuy mujj découragé ci làmb parce que lii du yoon.
Ma foofu ma ñëw Jaañ, yow moom yaakaar naa ne Touba nga jógee, sa diggante ak Ibou Laye ñëpp xam nañ. Yow moom xam naa ni mbëri ndaw yi ku la ci yoreel xaalis da nga ko koy may de, wala dañ lay fay fa force ba yóbbu leen ci yoon.
Ñu doyal siyaar bu baax, ñu ne siyaar ba jili di siyaar ni ñu fekk ñëpp. Waaw, affaire bi leex ñu sawar cee wax mooy ak ñu am fitu wax ci ñun ak Ibou Laye. Lamb ji bi mu taxaw lu bëri dañ ko ci fekk ba ci bi muy régulariser combat bi, ñoo maa ngi moom ñoo ànd ci otom ba CNG. Kon bu ma ci waxee war naa cee wax. Di wax ne premièrement li may wax mooy jëmmi CNG bi, surtout ma Bira Sène comme respecté wu nit ñi. Waaw kay, ndax nit ki du préparer làmbam ba tollu fii, mu gis dëkk bi am ay xaw a jaxasoo, moom mu def li mu war a def, moom ñëw ba ci yow laaj la ndax moom de làmb ji day am wala amut, nga ne ko yow sa làmb bokku ci, loolu leer na. Nga wax ko ba mu tënk ba jeex, ba mu wax ay mbër yi ñu dem ne continuer seen entraînement, mbër yi dugg ci liñ war a dugg, ñoom ñëpp kenn ku ne dem seeti foo jàmbeek foo nangamee ba pour sa làmb taxaw, nga ñëw ba mu des du 2 jours nga jékki-jékki na ko yàqu na. Mu tege ci lan? Ndax fi mu doon bëri na promoteur yoo xamante ni seen yoo xamante ni keroog maa ngi def sama benn interview, ñoo xam ne bu ñëwee leen décoration CNG bi la. Ndax am mbër day ab promoteur day ñëw dugg bees comme nga Ibulaay promoteur ñu bëri muy doog tam day gis ay combat yoo xamante ni ñii dëgg sax nit ñi duñ ko xam, mu ñëw déclenché combat boo xamante ni tey isaar bi daa noon a carré wu, daa noon a tëju, ndax gis nañ booy yi ñu ci tëgg, waxuma la diggante Youssou Ndour ak Mor Kankang, mais mbër yi ñu ci tof tof rek kenn ëpp leen mbooloo. Léegi yow ku mel noonu nga jékki-jékki yàq bis boo xamante ni mu ñëw ba egg si waxu ko lenn lu leer lu nangu woo ko recevoir mu tege fan. Xam nga Sénégal li yàq Sénégal mooy kenn ku ne bu mu jiitee man au lieu que ma toog waxtaan, mais du ma ko def, damay wan nit ñi di jaay fugg maa lay jiite, maa ne yonte yàlla Seydina Mohamed da daan maanaam da daan wax benn mbir. Seydina Omar laaj ko ndax lii ci yàlla la jógee, ndax bu jógee ci yàlla moom kenn du ci commentaire, mais bu fekkee ci sa xalaatu bopp la dañuy toog waxtaan. Mais pourquoi nit ñi di ay doomi aadama kese, Seydina Mohamed gën ñu, ñu ànd ak moom gën ñu, ñu taxaw ñoom ne ñoo duñu waxtaan te bu li ñuy wan mooy maa la jiite. Sénégal loolu bu Sénégal tardé looloo ko tardé ay maa la jiite. Pourquoi kii nga kii yow bi mu ñëwee li war waru garam mooy waru garam dem na ba ci kii mu ñëw laaj la ne ndax man làmb ji am nga ne ko yow bokku ci.
Day am mu ñëwaat ba yow nga yàqu ko, du waxu ko lenn lu leer. Ay mbër yoo xamante ni ñoom ñëpp ya reliquat bi nii tey jii bëri na ñoo xamante ni seen reliquat bi woon jot tey ak ci làmb yi seen woon a lijjantee seen i tabaski, ku nekk xam ne fi réew mi nekk. Ah, nga jékki-jékki sëñ bi yàq làmbam noonu ci lu dara. Ibulaay dafa am nu mel rek, ñëpp xam ko ci ak taalibe ak yaru. Mais am na yenn promoteur yoo xam ne boo nga defoon tey jii CNG bi dañuy jaxasoo. Te waaw, dañuy jaxasoo ndax loolu ñëpp xam nañ ko.
Kon yow Ibulaay, da nga gis ni maanaam ñàkk recevoir bu ñu ko recevoir moom lañ koy def, mais duñ ko def yeneen promoteur.
Yàlla xam ne ak seddam la. Nit ki boo yaru, xam nga tamit nit ki sax sa jikko bu la ko dara ne yàqal, da ngay dem ba sax da ngay jël nga teg loolu ginnaaw. Mais xam nañu lii ñu ko def nii mën nañ fee duñ tudd ay tur, waaye mën nga fee surtout promoteur yoo xamante ni CNG bi fukki xeli fukki xelam xalaatul mu yàq làmb jooju. Ndax gis nañu ne tey maanaam xeet activité yëpp mi ngi am, ñee nekk ca sabar yaa ngi fa, tey ji max yi am na, championnat bi mi ngi représenté loolu. Kon lu tax ñu jékki-jékki annulé làmb jooju?
Ci moo bëri coow.
Non, làmb ji déggu na mbir mi bi mu amee moom Ibulaay li mu war a def moom la war a def. Moom dafa sol daalam dem ba CNG ñu waxoon na ko sa làmb bokku ci. Moo tax mu wax, moo tax ñoom Mor Kankang di dal ci kawam te xamuñu ni mu demee. Waaw kay, di dal ci kawam jàpp ne complicité te moom yoonam nekk ci moom, ñoom ñoo ci bokk yam. Jéeg-jéeg dem waxuñu ko dara lu leer ba léegi nii waxuñu ko ci lu leer te ci loo xam ne xamoo lu mu doon te moom mu am ay partenaire du doog a dugg ci làmb. Kon dañ naan kii li ñuy wax est-ce que comme noonu la. Te am nañu ay étranger ñu bëri ñoom xamuñu, boo leen bindul kii ñoom xamuñu li ngay wax. Ay jéeg-jéeg ne indi nañ ko ci sans ay waxi neen dugguñu ci. Boo ko defee yow ñooñu da nga CNG bi bëri na ay promoteurs yu ñëw, yàlla xam ne démarché noonu te yu bëree bëri ci lii la jógee. Ñu bëri ay sën mooy ñëw di góorgóorlu ñu damm seen moral. Gis nañ fi ñu bëree bëri ñoo xamante yow xam nga leen, ñoo xamante ni dañoo génn, dañoo dugg rek génnaat. Léegi nag te làmb joo xamante ni bu demee ba tàmbali manqué ay éléments promoteurs yu ko tëgg, maanaam ñu tëgg ko nga dem ba fii nga yàq ko, surtout maa tamit ngay waaye ay mbër yoo xamante ni dañuy waajal ñoom duñ yoratuñ dara, xam ne li des ci reliquat bi lañ bëggoon a comme li saa wax sànq. Bëri na ñoo xam ne fi mu toll nii xaw ma ba ci koso bi la ñuy tëbës ndax dañoo def ay avance jàmbur yoo xam ne seen borom duñ taxaw fi di xaar kenn. Non moom déedéet, wala koo ci yor def danga koy may, amul problème. Mais li ñu war a def daal mooy Bira Sène moom daa war di sauver làmb, daa war di sauver. Mais liñ gisagun ñii ñi est-ce que xam nañ ne régime kii ki fi jugee moo tane régime bi fop. Barke Alxuraanu Karim mi régime Alioune Sarr ñii doxaguñ ci benn baa. Alioune Sarr li mu fi sëfe ci ay làmb kenn mën ko wax ne mu fi mu yóbbu làmb, fi mu doon làmb xeeti waaye di ñu fi gis yëpp bi fi Alioune Sarr jógee dafa tàmbalee am. Mais yii yëpp doo bi fi Alioune Sarr nekk moo amoon na fulu joo xamante ni lu waaye wax neex waaye làmb ci ñu ko doon sëfe la bokk ci côté yëpp. Mais Bira gis nañ boobu moom doo xam moom comme ban façon taxawaay la am ci làmb ji, ndax moom doo ko xaw ma xeeti galgal lay def, doo comprendre, da ngay waar yow sa bopp.
Jàpp ni day galgal promoteur.
Waaye Bira Sène man waay lii mu def nii du galgal gi. Lu ko lu tee làmb ji am kenn mun laa wax lu tee am ñoom ñoo taxoon di ñaan yàlla. Nee na na affaire sedd mu am, yàlla may leen ko ba mu sedd ak jàmm. Sénégal fi noonu fu waay neex dugg mu ne làmbam ji amul mu tege fan.
Mais état nag moo ëpp ay renseignements généraux de, est-ce que du daam yi.
Lan lañ yëg? Kon football bi xaa wut am ndax li rassemble ci football bi moo war a dem ci làmb ji dong di.
Làmb moom loo leen def baax na, làmb moom caay bu amul noonu.
Mi ngi noonu. Kon kay léegi nag ñoom waa làmb ñoo war a taxaw nag xool kenn ku ñuy jiite te ñuy bañ di leen wutal ku ñuy jiite. Loolu ci boppam ñoom ñii ak mbëri ñoo war di am seen fulla. Kuñ fi falati ñoom ñu xam ne ñoo xam feebaru làmb ñoo ci war a taxaw di ne ñoom ñëpp ànd ñu ne 10 000 lañ war a fay, lañ war a fal ndax moom moo ñu mën a fajal suñuy jafe-jafe. Waaye buñ jeex-jeexee koo xamante ni ñetti paa ñeenti paa ñooy toog ci taabal waxtaane ko fal ko, kooku lu ko neex lay def. Bira Sène fi mu doon ay jëfi maa tey lay def ci Ibulaay mi ndax ak seddam moo ko waral. Barke Alxuraan karim ak seddam moo ko waral.
Est-ce que Ibulaay du ngeen ko jéem a xabtal kon?
Non, kii kay faaw ñu am na xabtal gu ma yar koy goo xamante ni goo fi indoon am mbër. Xam nga fa ni yàlla xabtal naa fi mbër. Xabtal googu moom dama koy bu demaat CNG dama koy xabtal. Kii dafa jot sëkk ñu xabtal ko. Ah waaye jël gi
Xaalisam dina ko sànni ci àll.
Daana am kilifa diine gu mag gu naan wax na ne nit maanaam doo tàng ba mel na ak gaynde ba ku la gis di la daw, waaye doo seet ba mel na am xar ba ku ñëw yabu ci yow. Nit ñëpp waa Sénégal noonu la, nit ku ne kenn ku ne nam sedd la ñu duggee ci mbojjam. Waaw kay loolu lañ ci gis. Mais noonu waaye doo nekk maanaam sën boo xam ne da ngay doog a door sa premier combat nga def loo xamante ni boo ko gisoon amul kenn ku ko def. Koo xamante ni comme sa premier promoteur boo xam ne première bi mu njëkk a taxawal làmb mu taxawal ñaari ñoo xamante ni dañoo fees dell Ndakaaru. Xoolal ba xam ne fi gis benn promoteur boo xam ne bi muy débuté noonu la débuté, booy débuté ñi ngay tëgg yow seen waa kër sax duñ ko xam. Waa kay nga tëgg ñoo xamante ni dañuy ub làmb nga ñëw ba fii moom fekkoon sax Le premier ba dañ koy wax lu leer naññ, boobaa mbëri dañ teer débranché wu ak képp ku ci nga débranché wu. Waaye doo ko wax ba mu des 2 jours ba ñuy def seen open press. Xam nga ko def open press mooy xëy suba dem bëri ji wala gannaaw suba dem bëri ji, nga jékki-jékki génne ko ci loolu mu tege jëlaat. Léegi nag ñoom ñii ni xam ne ñoo siq làmb, ñoo ci war a waxtaan di xam ñi ñuy fal. Te Bira Sène tamit moo xamante ni lépp loo xamante ni nit ki def nañ ko pour fal ko, maam pour mu génnee ñi ñoo seen situation la ak di leen sauver. Mais nag du loo xamante ni dangay xool loo neex nga ba ndax loolu manque de respect mu da romb nit ki ñëw nga wax ko bisam nga yàqu ko, amul lenn loo ko ci tegal lu dul mun recevoir ko loolu ci lu mu tegee. Am na ñeneen li ñu wax sànq, am na ñeneen ñoo xamante ni maanaam bu leen ko defoon mooy loolu. Loolu lañ amoon ci kàddu yu ñu ci yëkkati di masawu ñëpp nag ñi nga xamante ni maanaam yàqule nañ ci, ndax ku ne xam ne ne préparation combat dafa metti nga yàqule ci. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di masawu. Jërëjëf.
Waaye saa na jot na ngeen bàyyi ñaan ci làmb, ci football, ci lépp, yor kurus yi, ñaan ci réew mi jàmm nag.
Non, réew mi moom Macky Sall moo yor jàmm ji. Réew mi moom fii laa la koy waxee, waxoon naa ko bërki démb, dama koy waxaat, Macky Sall yor jàmm ji. Benn baatam boobu troisième mandat bi moo fi waxoon defu ko. Ba mu fi solo ko sinam bu ñuul beeg tey la ñemale. Ba mu fi waxee troisième mandat amu fi, mu demaat ba tey jii mu naan ay dañ koy neexal, kenn du ko neexal. Moom moo fi waxoon du ko def. Ay yéen États-Unis ay yooyu noonu yëpp boo fa demee deux mandats lañ la may, bu jeexee yow ñëwoo xool askan wi sax yow ban porte ngay jaar nga xaar, mais ñëwee foo taxaw fenn naan da ngay déposé, da ngay nangam. Yow yaa fi doxoon, yaa fi premièrement yaa njëkk def ne.
Dégg benn yoon fu Macky Sall ne day def troisième mandat? Déggoo ko de.
Ci gaam boobu la nekk di. Ñun dañu ay def buñ doon ay béy ma fi noonu xar yi xamuñu dara, ñun ñoo ci xam dara. Ndax moom bi mu njëkkee ñëw la ne 5 ans lay def, mu dem ba ci yàgg mu ne xaw ma lan constitution bi xaw ma lan daa koy def 7 ans, ñu ne ko ci droit am la nekk. Mu dem ma defaat 2019 bi, xam nañ ne président mënut a tàmbali liggéey 6 ans ne day wàcc, ñu bàyyi ko mu kon ne ba 12 at mu taxawaat fii réew mi. Kon kay bu yëngoo nañ ko ko laaj moom moo bu bëggee mu sedd mu sedd, bu bëggul mu sedd nag mooy loolu. Waaw. Ah waay.
Kurus moom mënu ci dara, moom rek boo ko.
Jàmm daal, jàmm daal nit a koy wutal boppam. Am réew président ba ñu jiite réew mi ñooy may jàmm nit ña, waaye boo bëggu jàmm tamit nit ñi bëgguñu jàmm de. Ah waaw.
Kon yow bëggoo jàmm de.
Jàmm ñëpp ko bëgg, mais ci kaw ki ko war a bëggale mu bëggale ko, ci kaw ki war a indi jàmm ci réew mi mu bëggal nit ñi jàmm. Ah bu ko defee ñëpp am jàmm.
Ba gars yi duñ la jël.
Ah ñun moom wér da nga koy tumba tudd tur yàlla ma jeel ba am na tudd tur yàlla, am na lépp bu fa amee garaawul. Ah waaw, jamono ji ku tudd Cheikh Bara Ndiaye.
fekk ji kee. Cheikh Bara Ndiaye.
Sama tooma nit ñaa ma nuroo leeg moom yëpp, mais gis nga jamono ji bu aajowoo tëdd ñu tëdd, jamono ji ku tudd du as gor. Nañu waxante dëgg fi mu doon tamit réew moo xam kenn wax fi lu garaaw, kenn wax fi ndax da nga maa laaj ci loo pour jàmmi réew may la ki war a indi jàmm, ki war a def jàmm ñu ma ko war a may nit ñi. Waaw loolu la.
Kon sa mère gàddu daal jege na la baax.
Ah ñun daal fi mu doon mi eggee suñ kurus gii lañu yor. Waaw kay, te loolu yaakaar naa fi am na fa. Waaw boobu amee amul problème. Ah fii yàlla fi nekk de. Waaw sant bu baax, jërëjëf jërëjëf.
Saa yow moom da ngay yóbbaale mer gàddu wala yow yooyu doo ci dugg?
Pour lan noonu?
Ah wax ci li mu wax lii. Dóor ci bi.
Kii day wax kii day wax waaye du dem fenn. Kii sama waay la. Kii nii ñu mel nii noonu la ñuy mel, fu mu nekk maa ngi ci wetam, fu mu nekk mi ngi sama wet. Dañoo bokk luñ mënta séddoo muy sëriñ bi. Sëriñ bi dégg li muy wax nii dafa wax li ne ci xolam. Kenn ku nekk tey da ngay wax li nga xam ne moo ne sa xol.
Jàmm réew mi lañ wax.
Réew mi Dina am jàmm.
ngeen teg football beeg. Làmb jeeg.
Xam lu tax dina am jàmm? Fitna gi ñaar ñi koy yee ñëpp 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 seen kaw lay këpp. Wax li tax seen kaw lay këpp mooy ñoom ñaar ñëpp kenn du dem.
Looy wax nii?
Waaw. Macky Sall du dem, Ousmane Sonko du dem, kenn ku ne sa mbër ngay diri teg fas yéene mu am ndam.
Foofu lay toll.
Bañ yegg ci loolu nag ca kay ka war a jël ndam la incha allah.
Ah Sa Touba waxati na.
Xanaa élection yi bañ a am, waaye bu amee ci kàttanu yàlla yonent bi ñoom ñaar kenn du dem bu soobee yàlla yonent bi. Man Sa Touba maa la ko wax nag incha allah. Ragaluma vaar di. Yàlla rek a fi nekk. Ragaluñu vaar, xam nga lu tax ragaluñu vaar? Yàlla mooy maye, moo ñuy wan te moo ñu may te lim ñu war na parce que néew du ñu ragal di ko wax. Ñun ay taalibi Serigne Touba lañ, bu ñu demee ba nar a ragal waaye dem seeti leneen. Ñu ngi lay delloowaat di la sant bu baax a baax, di la gërëm, di waxaat CNG ñu defaraat seen toogaay. Non dinaa wax sëñ bi ñun ci milieu lamb barki Demba Ndiaye gisoo fi ñaari booy yu bëree, xoolal niñ defar lamb ji, taaral lamb ji, bëri buy bëgg dee, bëri bu neex, xeex bu neex, bëri bu neex, muy Pakola Balde ak bu laal. Xoolal niñ leen def.
Ñu seeni ménageur dem di jëli seeni reliquat, ñu naan la ay 11 000 ak 12 000 moo fi des. Mais sëñ bi, lii dafa ñaaw, nga naan ma ay viol. Léegi ñun mën a comprendre li ma bëgg a xam mooy xaalis boobu fan lay dugg. Xaalis bi ñuy dagg mbër yi ak li ñuy dagg ak yooyu, fan lay dugg? Keesu nguur. Waaye bàyyi ma, nga naan ma keesu nguur. Lan moo tax kon bu léegi xam nga mbër yi, man benn affaire nag tam dinaa ci wax. Licence yi ñuy dagg day am assurance. Lan moo tax bu mbër gaañoo ci kii bi, ci làmb ji, assurance bi du ko taxaw? Assurance lu muy jariñ? Dama lay laaj.
Assuré nit ki nga xamante ne.
Kay, lan moo tax kon bu mbër gaañoo ci làmb ji, ñoom assurance boobu noonu du taxawu mbër boobu? Bu fekkee mbër dafa nekk ci biir làmb ji ba am fa blessure, assurance bi da ko war a topp, jàppale ko, taxawu ko. CNG bi dañoo war a xool magi làmb yi nga xam ne ñu ngi woon ci milieu làmb te mënatuñ, te seen àdduna bépp ci làmb lañ ko def, ñu jël leen taxawu leen. Ñi nga xam ne dañ doon liggéey ci biir la, dañoo nekkoon ci biir làmb itam, ñu jël leen ñuy liggéey ci biir CNG bi. Ñi nga xam ne nekkoon ci làmb, xamuñ ci làmb jara, buñ ñu fontoo, ñu abal ñu làmb ji. Sinon gouvernement, CNG boobu, population bi axlu làmb, bis buñ ci jógee danañ ñu abal foofu te ñoo leen fa teg. Boobu ñu def ko seen bopp, nañ defar làmb ji wala ñu aal ñu ko rek, ñu teg fi ñeneen. Te bis buñ ci jógee nag, danañ woote conférence de presse, milieu làmb ak ñi ciy yëngu ñëpp danañ ñëw toog, promoteur yeeg mbër yeeg ñëpp danañ ñëw toog. Ñoom danañ ñu wax ba xam ñoom ñoo ñuy moom wala ñun moomuñ ñu. Fii ku fi nekk ku ne, gannaaw Yàlla ak yonent bi, population ñoo la fay teg. Ñun duñ leen fa teg ba pare ñu bëgg ñoo këll-këllee. Làmb liñ fi jënd lépp dafa bari. Léegi da ngay gis mbër bu dem war a tëkku, léegi da mënatoo xam sax mbër dana ñëw làmb ji ba ñibbi, doo xam ne mbër boobu ñëw na. Da ngay ñëw toog ci télé bi, ñu door la koy wan. Mbër da daan ñëw dugg ci biir géew bi, tëkku ñaari mbër yu war a bëri. Léegi da ngay gis ku dem gàddu ndënd sax, ñu ne ko foo jëm, doo dugg. Mbër ñëw war a wàcc suuf, ñu ne ko doo wàcc. Pour lan? Ñoom ñoo indi tension làmb yooyu, ñoom ñoo ko def ci làmb ji. Fii bis mënu fee rëy ba gën fee rëy Balla Gaye 2 Modou Lo wala Yékini Balla Gaye. Lu ne am na fi ci làmb te gisaguñ ci làmb guñ fi rey ci biir géew. Saa waay, nañ ñu dimbale na ngir Yàlla, buñ ñëw di ñu fi créer yoo xamante ni di fi chercher yoo xam ne amul ci làmb. Buñ ñu fontoo, li am ci nawetaan yi amul sax ci làmb. Buñ ñu fontoo, nañ ñu dimbale ngir Yàlla. Jox nañ leen cër trop nag, ay kilifa lañ, mais nag nañ kilifa yooyu nañ ko defaat seen bopp nag, xam liñ doon ñoom ñooy lan. Mais buñ ñu topp rek di ñu guider ci loo xamante ni mooy loolu, dafa metti waay.
Li ma bëgg a tëjee leen la mooy man leen rek moo ma jaaxal. Sport boo dem ci àdduna, daa gis koo xam ne tey la ci dugg, bu déwénee mu doon milliardaire wala millionnaire. Mais lamb da ngay gis ku ci liggéey ab ku ci liggéey ba tekk ngembam, ñu koy dab di ko may ay 100 francs ak di ko ketal. Xeetu sport yëpp, maanaam lamb dong nga koy gis. Wax ma ban sport nga ko gis. Li sport boo mën di gis, ku ci dugg 2 at ñett la ci def doon milliardaire, yor ab société la yor. Mais bu dee làmb, sëñ bi, paa yi ngay dab den may ay 100 francs gi fukki dërëm. Loolu nag moo tax làmb tamit, comme ni ñu dagg nii, li saatu wax, maanaam ni ñu dagg nii di ko dagg mbëri, nay dem ci maanaam seen ancien lutteurs yi, ñu leen ci jàppale. Ndax fi gis ancien lutteur boo xam ne foo gisee da nga koy dimbali, di ko may ay 200 rek yu mën a ñàkk, yoo xamante ni buñ leen dimbali, ku ci sa doom amut maanaam taxawaay bu baax, yow semence nga jëm. Jërëjëf.
Maa lay jaajëfal baax sax, maa lay jaajëfal.
Waaw, li nga xam ne moom laay wootee nag, moom laay sante, mooy ministre de la jeunesse. Parce que buñ nee jeunesse rek jeexal nay wax, yow ndaw ñi yëpp ñu ngi say loxo.
Mbappé.
Ministre de la jeunesse.
Moom lañ tuddee Mbappé.
Na gestu ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo amoon ay événement, jël seen alal yëpp investir ko ci loolu. Ak xale yi nga xamante ni ñoo ci waroon a bëre, seen waajur yi yaakaaroon leen ngir xeru tabaski yi. Nañ woo promoteurs yi, xam nañ ñi nga xam ne ñoom lañ tëggaloon làmb. Mbër bu ci nekk ñu jéem koo jàppale te Yàlla tax. Ministre de la jeunesse ñu ngi koy woo, di woo itam suñu ndijaay, suñu papa, suñu mag, suñu lépp, Amadou Ba. Parce que itam doomu parcelle la. Premier ministre moom it, waaw, le ministre des sports encore, moom it mu woo ñi nga xamante ni ku mel ne Fallou Ndiaye, Ibou Laye, Jax ak Jamaïcain.
Jam bokk ci.
Waaw, jam wax nga dëgg, ak Ousin sama xarit, Ousin production, ak waa Jàmbaar. Xoolal waa Jàmbaar, bis bu rëy boobu ñu tëggoon. Mais loolu dañuy xam ne dogalu suñu borom la. Waaye yooyu lu garaaw moo naroon a am, lu waroon a lu doy waar moo naroon am foofu. Fallou Ndiaye tuddee woon ma bis, ma doon ko waaj maag samay mbokk. Waaw, kon ñaar ñii mu ngi leen di woo bu baax a baax, ñu jàppale leen te Yàlla tax, parce que booy sonn nañ. Booy fi mu toll nii, mbëri koo ci woo sax ñi mu wut a jël téléphone, ndax day yaakaar ne ku mu ameel boro koy woo. Wallaay la azim, nañ leen dimbale ñoom ñaar ñii. Amadou Ba, ñu ngi lay woo nga jàppale, woo promoteur yi nga xam ne moom lañ leen limal, ñoo tëggoon seeni journée bi jafe-jafe réew mi di am, nga jàppale leen. Waxuma sax dara de, mais mbër yi nga xam ne ñoo toogoon yaakaaroon seen reliquat pour dimbale seeni waajur ci tabaski bi, ngeen dimbale leen. Bu ngeen woowee promoteur, danañ leen wax kan ak kan lañ tëggaloon, ngeen jàppale leen te Yàlla tax. Pape Malick Ndour, encore une fois ñu ngi la ci woowaat.
Pape Malick Ndour, encore une fois ñu ngi lay woowaat. Bu fekkee jeunesse bi moo la ñor, jeunesse bi ñu ngi ci jafe-jafe, kon nga wàllu leen foofu, parce que nit ki boo koy dimbale, nga koy dimbale fi mu ko soxlaa. Ndax dégg nga ma? Te fii la ko gars yi soxlaa, na leen ko dimbalee nag. Jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama xarit Diagne, wax dëgg Yàlla muy nit ku baax. Bu ñëwee, heure bu ñëwee Dakar, nu mën a def dana ñëw sama kër fii seet si ma. Di nuyu itam sama ñaari tuut tànk yi, muy Galas ak Galaay. Maa ak ñoom dañoo war a wàcc léegi sax ci tefes gi, ma am fu ma jaar ak ñoom. Waaw, wax dëgg Yàlla. Di nuyu Modou Baye Fall, muy nit ku baax, ku mën a sonn ci man, Xaadim Anta Seck, Modou Anta ak sama ñaari jeeg yi ci biir kër gi, muy Mati Thiam, ay Penda Thiam.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, Sa Touba ak Diagne, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba ëllëg, incha Allah.